Kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen a kaay yëpp xëyandoo mbirum Sweet Beauté, Ousmane Sonko ak Adji Sarr, chambre criminelle lañ jëm ak Ndeye Khady Ndiaye. Yéen cabinet foofe lañ leen nare atte bu ñu sukkandikoo ci dogal bi yoon jël. Yéen kaay baa ñuy dégtal lu aju ci dossier Ousmane Sonko. Yéen cabinet bu deful ndànk, politique mun na cee jaare am lu ko ci gàkkal. Bu ñu sukkandikoo ci Jean Charles Biagui, analyste politique, am ci taxaw seetlu ne bu fekkee ne yoon daan na Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté, na xam ne fa Khalifa Sall ak Karim Wade jaar ci ñoo xamante ne mënatuñoo falak folli ak itamit falu, ci yoon googe la Ousmane Sonko nara jaar. Yéen a bi gis ne dossier gi ni mel, politique moo ci laxasu, lépp ngir sànq Ousmane Sonko laata élection présidentielle yu 2024. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien. Yéen bi di L'Observateur, Adji Sarr ak Ousmane Sonko, acte final. Yéen bi ne mbir ya yegg na ca cappandaw ga, bokk na ci tamit chambre criminelle moo leen fas yéene atte. Yéen cabinet ñoom ñaar dañ fa taxaw. Bokk na ci tamit lu sooke tekk tekkaaral gi am ci bile dossier. Ousmane Sonko waxagul, Adji Sarr waxagul. Bokk na ci wax ji mooy Cheikh Yérim Seck am na lu mu jot a wax teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko. Réew mi Quotidien ci xëtam bu njëkk, ëllëg Ousmane Sonko ci jamono ji am na sikki sàkka. Yéen cabinet procès gi ni mel say bu daan jibe tegu ci ndoddu Ousmane Sonko, loolee mun na ko xajamal ci wàllu politique am. Ousmane Sonko mi ñu ne bu deful ndànk sax 2024 du mun a bokk ca ñay dagaan bato askan wi ci yooyu la wote tànneefu njiitu réew. Direct News direct la def wutali tribunal, bokk na ci chambre criminelle mi fas yéene déglu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ca lañ leen fas yéene atte. Yéene ka bi gis ne mbir yaa ngi gën di tar ci ndoddu Ousmane Sonko. Ay avocat ñoom taxaw nañu tembe ngir taxaw seen client moom njiital Pastef. Yéene cabinet ci jamono joo xamante ne Adji Sarr ak avocat di maître El Hadji Diouf mi xam le ne Adji Sarr la mu bëgg mooy procès googe buñ koy amal nañ ko wone fépp ci télévision yi ngir askan wi xam li xew ca Sweet Beauté. Yéene cabinet di Le Quotidien ne Sweet Beauté mbir ya am na fu mu teeri ji tey, chambre criminelle mi fas yéene atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba ci Ndeye Khady Ndiaye mi moom googule salon de massage. Yéene cabinet di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal mbirum Sweet Beauté, Ousmane Sonko mi ñu yóbbu ca chambre criminelle, bu deful ndànk mun na ñàkk mandat gamu nar a am ci boppu réew mi ci élection présidentielle yu 2024 bu fekkee ne yoon xajamal na doxalinam. Yéen kabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal googule renvoi, yóbbu nañu Ousmane Sonko ca chambre criminelle la fas yéene teeri ji. Maître Amath Thiam, consultant ci wàllu droit, wax na ci, bokk na ci ne lu aju ci googule dossier la mu mun a jural Ousmane Sonko, lu mu ko mun a xañ, fu mu ko mun a yóbbu ëllëgam ci wàllu politique. Parquet bi ba léegi waxagul ban bés ak ban waxtu la ñu fas yéene amal googu lépp audience diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Yor yor bi journal bi xamle ne ci jamono ji mbir yi doy na waar lool, daanaka yëf yi awul ci yoon. Mbirum Sweet Beauté, politique moo ci laxasu. Procès la goo xamante ne jotoon nañ ko fësal, xamoon nañ ci lu leer niki février 2021. Waaye nag dossier gi ni mel dina doon luy gàkkal ba faw derub Sénégal fépp ci àddina gi, rawatina magistrature bu Sénégal. Yéen kaabi di Tribune ne lu aju ci ouvrage, maanaam livre gi nga xamante ne moom la Cheikh Yérim Seck génne bees, tudd ca Ousmane Sonko ci corniche ouest bu Ndakaaru. Yéen cabinet tax na nag Cheikh Yérim ci jamono ji ay plainte yaa ngi baw fu ne tegu ci ndoddam. Kii di Ousmane Sonko ne dina ko kalaame fu mbaxana doone benn. Ex capitaine bu gendarmerie ba woon Seydina Omar Touré ne kii di Cheikh Yérim Seck de ko tudd ci googu lépp livre ba tax na dina ko yóbbu fu mbaxana doone benn. Tribune ne lu wér te wóor mooy ñu ngi nar a soobu ci procès bu dangereux goo xamante ne du ne mun na caa tukkee, ndax Ousmane Sonko faw ñu yóbbu ko kaso laata ñu koy yóbbu ca tribunal ngir mu mun a janook Adji Sarr. Yéene cabinet Ousmane Sonko njiital Pastef, say bu ko yoon daane day ñàkk li di droit civil am, dootul mun a atte, dootul mun a fal, dootul mun a folli, dootul mun a falu. Yéene cabinet moo ñu ko yëggee. 24 heures ne coow li ak li fi xew ci mim réew, jafe-jafe politique ak jafe-jafe askan wi. Yéen cabinet rawatina dossier Sweet Beauté, lum ñu mun a jural, fu mu ñu mun a jëmee bile dossier nga xamante ne daanaka moo xaj nelaw ñu bari ci réewum Sénégal. Libération ci xëtam bu njëkk des ak ñun ci mbirum yoon ak waa ji nga xamante mooy Mor Talla Gueye nit dof. Yéen cabinet teg nañ ko loxo, ma nga garde à vue. Bokk na ci tamit xamal na enquêteur yaak ña ko teg loxo, fàttali tamit li fi xewoon ci mbirum Kaliphone.
Nag Ahmed Suzanne Camara mi mu ne wax na fi le, wax na fi lu ne weng te dara fekku ko ca. Tey ñu teg ko loxo ndax gannaaw ga mu yëkkati kaddu ya mu yëkkati jëmale ko ci état, moom Nit Dof. Libération yemu ca, àdduna ci mbirum détournement, luubal koppar jëm ci ay marché yu jaarul ci yoon foofee ca Ngàcc Nawde, commune la gu fete ca diwaanu Saloum. Yéene cabinet scandale moo ca am ci marché yoo xamante ne jox nañ ko ñoo xamante ne daanaka waruñu ko na joxe, ak itamit koppar yañ ca jukki te warutoon a jëm fa mu jëm, nañ ca doxaleek la ca feeñ ci luubal ak jalgati. Yéene cabinet lépp a ngi amee ci ndoddu yaay Fatou Diagne mi doon maire bu Ngathie Nawde. Mu ngi ci yéene cabinet di Libération. Yéene cabinet di L'As mu ngi ñuy dégtal réewum Sénégal mi ñu ne tàggatembe na démb, bëgg a dem taxuta mun a dem, woto amul, woto yee gaare. Alassane Ndoye ak ay ñoñam la ñu waxoon jëfee na ko. Yéene cabinet Keur Massar am fa oto doonoon na lu jafe lool. Ziguinchor moom daanaka woto doxantu fa. Département bu Mbour sooxe lool ci wàllub transport. Fatick moom woto demul dikkul. Police bu Caaroy jot naa teg loxo juróom benn juróomi doomi aadama yoo xamante ne grève nañu naam, waaye nag dañoo bëggoon benn woto bañ a daw ba tax nañu teg leen loxo. Yéen kaab yi xëy duñu ko leeralal. Yéen kaab yi di Source A ne teg nañu loxo ñaari ñi moom bis yooyu nga xamante ne ñooy jot accident yàggut ca yoonu 6 kilo ca Kaffrine, ba lim bu takku ci ay bakkan rot ca. Yéen cabinet parquet bi sàkku na ci kenn ca ka moom bis ba di Moussa Sow 2 atu kaso yoo xamante ne benn at la ci tëdd. Ka ca des di Biram Tine, yoon sàkku na ci moom benn atu kaso goo xamante ne 6 weeru kaso la ci tëdd. Yéen cabinet dogalu àtte bi dañ ko xam 25 ci weeru janvier gi ñu ne. Yéen cabinet di Le Soleil ne lu aju ci wàllu transport ak dogal yi nguur gi jël toll ci 23, nañ ko jëfe. Nguur gi waxtaanee na ko démb ci ndaje conseil des ministres. Kii di Amadou Ba xamle ne dootuñ ci lam-lame lenn, dootuñu lox yox yoxi. Li des mooy fexe ba ñoŋal transport Sénégal ba jafe-jafe yi askan wi di dund ci wàllu dem ak dikk mun a teggeeku. Yéen kaabi di Stade xëy wutali CHAN 2023. Sénégal am na défaite démb diggante mag Uganda mi ko dóor 1-0. Yéen cabinet kenn ci football katu Sénégal jëlee na carton rouge ci googule match. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal ay kaddu Bira Sène mi jiite CNG. Dikkat na ci daan yi nga xamante ne CNG yëkkati na ko teg ko ci ndoddu mbër mi di Zarko ak Ada Fass, war a toog atum lem goo xamante ne dootuñu bëreeti ci arène bi. Bira Sène xam le ne ñoom ñaar, boo gisee daan bi tar, ñoom ñaar ña nga woon ca sursis, bëgg nañu lamb jekk arène bekk lu CNG di santaane say su ne mbëri di ko jëfee, bañ di ko soofantal. Bu ñu sukkandikoo ci Bira Sène. Yéem ak fu ñu jeexalee xeetu yéenekaay ci baatu askan wi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Seydina Amar Ba.